Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp te di baal ñëpp. Maa ngi ñaanal Yàlla jàmm ju sax daa iman. Maa ngi leen koy ñaanal Yàlla, di ko sàkk ci yéen. Maa ngi ñaanal mbokk ñoo xamante naa ni dañoo tëdd ci loolu hôpital yi, wala képp ku tawat rek, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ak képp koo xamante ni caabi daf la féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génnee ci num gën a gaawe. Te tamit képp ku am jafe-jafe, moo xam soxla àddina wala ak soxla bu mën a doon rek, Yàlla na la ko Yàlla fajal. Mbokk yi, ñu ngi leen ndokkeel ci weer wi, ñu ngi leen ndokkeel ci gàmmu gi weesu. Lépp luñ ci def ci alal, ci teral gan, lépp luñ ci dundale, Yàlla na ko Yàlla fay. Lépp Yàlla na barke yaa Rabbi, ci barke borom guddi gi, sangu-sang yi, yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag ñu indi leen secret bi rek, di leen ko laaya biir, di leen ko jox ngir jëm Yàlla ak yonentam bu tedd bi, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kii damay wax ne xam-xam lum tuuti tuuti amul prix. Mbokk mi, luñ leen yi jox sin seen bi de, moo xam lu néew la wala lu bari, xam-xam la. Te xam boo xam ne xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér, ndax xam-xam amul dayo. Comme lu mag góor gu baax ga waxoon rek na xam-xam jar naa sol dàllu wëñ di ko doxee ba dàll ba sey. Te nag mbokk mi, dañ leen a ñëwal ci njëriñal kaaraange. Ku ne xam ne jamono ji fu mu toll nii dafa doy waar trop trop, laaj na kaaraange bu baax. Te itam ngeen moytu di muslu ci seytaane, di muslu ci cat, di muslu ci bët bu aay ak làmmiñ bu ñaaw, ndax loolu rek moo tee doomu aadama yi. Xanaa leen ni cat dafa yéeme, dafa doy waar. Comme lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama xeet bu dee ñett, ñaar ñi moom cat moo leen dugal biir bàmmeel. Kon cat lu jara maytu la. Amaana nit mu ngi def loo xam ne mu ngi bëgg nit ñi gis ko ci, jël di film boppam di wanewu, te itam moom musibaam rek lay def. Waaye ak lu mën a doon rek, aaral sa bopp, aar sa bopp ci wàllum njabar, ci wàllum cat. Incha Allah Yàlla dana la ci dimbal. Te itam ñun amul lenn lu Alquranul Karim, comme ni ko Yàlla waxee, maa faratna kitaabin shay'in. Alquran saafara ñeel jullit. Wa nunazzilu min alquran maa huwa, ba ay ba jeex. Mbokk mi, tey nag njëriñal kaaraange, mu doon kaaraange bu doy waar, mu doon tamit kaaraange goo xamante na ni daa ànd ak ubbeekaay. Maanaam ñaari wàll la tëdde, kaaraange la ak ubbeekaay. Te itam xam-xam bi de, mën ngaa dem ñu defal la ko de, waaye néew na ñu ko am. Waxuma kenn amu ko de, waaye ñi néew na ñu ko am. Te itam boo demoon ñu la koy defal, amaana mën na leen see laaj xaalis bu baree bari ngir defal la ko. Itam ngir Yàlla ak yonentam bi rek tax tey ma leen ko indi, di leen baaxee, di leen ko baaxee, incha Allah. Mu doon soo ko bëggee nag, lii nag càngal lay doon. Mbokk mi, da ngay bindulu, boo mënee bind nga bind ko, boo mënta bind nga wut ku la ko bindal. Bu yooyu yëpp jàppandiwul rek, Mën ngeen a jokkoo ñun, insha Allahu taala, danañ leen si defal tawféex. Mbokk mi, ana lan ngay bind? Da ngay bind Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maxdubi alayhim wala daalin. Comme ni ngeen ko gisee, ñetti yoon nga koy bind. Boo noppee nga teg ci Ayatul Kursi: Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la taxusuhu sinnatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man za lazi yashfa'u indahu illa bi isnihi, yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wala yu'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Nga bind ko moom it ñetti yoon. Ba noppee nga teg ci bismillahi allazi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim, moom it ñetti yoon. Ba noppee nga teg ci wa qul jaa al haq wa zahaqal baatil inna baatila kaana zahuqan, moom it ñett. Ba noppee nga teg ci wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jahalnaahu habaan mansuuran, ñett. Boo noppee nga teg ci qaala Muusaa ma jixtum bihi sihra inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidina, ñett yoon. Boo noppee nga teg ci in tastaftihu faqad jaakumul fathu, moom it ñetti yoon. Boo noppee nga teg ci nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minina, ñetti yoon. Boo noppee nga teg ci fa fatahnaa abwaaba sama bimaa'in munhamir. Boo noppee nga teg ci inaa fatahnaa laka fathan mubiina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan, ñetti yoon moom it. Boo noppee nga teg ci izaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban, moom it ñetti yoon. Boo noppee, mbokk mi, nga teg ci maa yaftahu llaahu linnaas min rahma fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa azizun hakim, moom it ñetti yoon. Boo noppee nga teg ci ismu jalaala ahum shaqaalam yasnu 11 fois, comme ni ngeen ko gisee. So benn, ñaar, ñett, ñeent ba muy 11. Boo noppee nga teg ci qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga teg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri hasidin isaa hasad, moom it juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga teg ci, mbokk mi, qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas lazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas, juróom-ñaari yoon aussi. Boo noppee nga teg ci wallaahu yaxsimuka mina naas, moom it comme ni ngeen ko gisee, moom 30 yoon nga koy bind, maanaam 30. Boo noppee nga jeexalee ko wa in yakaadu lazina kafaru yasriquunaka bi absaarihim lama sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun ma huwa illa zikrun lil aalamiina, moom it ñetti yoon. Li yëpp ma wax nag, boo xamee lasraal wala nga doon ñu yëngatu ci wàllu bind, danga xam lu ma lay wax. Mbokk mi, boo xamul rek bul jéem, sinon mën nga see indi loraange ci sa bopp. Boo mënul, demal ña mën ñu defal la ko, wala nga xool sëriñ daara bu la gën a jege bu sell, nga won ko vidéo bi, dana comprendre, mu bindal la ko, insha Allahu taala. Mbokk mi, danga koy def sangat, def si ndox mu bari, lu baax la, amul limite, nga dikk sangoo, insha Allahu taala. Yàlla dana la aar, aar lépp luy bon, lépp luy lore, moo xam cat la, moo xam liggéey la. Te lu si gën a yéeme, bu fekkonte woon danga am cat wala liggéey bu ne si yow, mbooleem gàllankoor lépp da koy dindi, insha Allahu taala. Yàlla dana la dimbale, danga am wërsëg bu soobee Yàlla, danga ubbeeku duna boo tëjoon na nga ubbeeku, danga am kaaraange. Mbokk mi, secret baa ngi nii, maa ngi leen koy baaxee ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen ñaanal Yàlla tawfeex. Képp ku ko utiliser, Yàlla na si Yàlla defal barke, Yàlla na si Yàlla defal tawfeex yaa rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.